Moom mooy débat bi aussi, actualité la, bokk na ci prédiction yu mu def, ay perspectives yu sombre ci koomu Sénégal. Alors wax na sax mbir yi day dem ba ca kanam. Loolu naka lañ ko mën a jàngatee?
Non, Fonds monétaire li mu wax, ku ci laam-laamee li gën a tuuti, xool ko rek ci sa poos. Xam nga koom-koom moom lépp politique ak yépp c'est abstrait, mais koom-koom moom lu ñu mën a teg loxo la. Ku nekk rek xoolal sa poos ba xam la nga mënoon daaw ci fii ñu toll nii, est-ce que mën nga ko ren? C'est aussi simple que ça.
Mais est-ce que mën nañ ko imputer?
Ku ne non, defal ndànk rek, defal ndànk. Ku ne rek xoolal ci xool, ku ne rek xoolal ba xam sa tabaski daaw ak sa tabaski ren nga méngale leen, sa korite, sa gàmmu daaw ak sa gàmmu ren nga méngale leen, sa màggalu daaw ak sa màggalu ren nga réew méngale. Xam nga économie moom, xam nga moom Pastef ñoo dàq manipuler ci àdduna. Comme li wax l'homo pastefensis, comme ni mu ko décrire ci livre bi, maanaam xeetu politicien la boo xam ne moom manipulation moo ko. Bu doon manipulation rek, Sénégal tey ki dañ naan moo dàq États-Unis, ndax ñoom manipulation lañ mën a, maanaam jël dëgg def ko fen, jël fen def ko dëgg. Loolu moom histoire politique Sénégal ba mu sosoo ba léegi, homo pastefensis moo ci mën. Mais koom-koom moom loo mën a manipuler manipuler moom, koom-koom moom li dugg ci biiru nit ñi la. Yaa ngi dégg? Courant bi tàkk la, maanaam lu ñuy teg loxo la.
Concret, ouais.
Est-ce que xam la tey képp ku ni dëkk bi mettiwul rek mooy ci Pastef nga bokk, ñu nommé la, nga jël say loxo teg ko ci ñaari ci keesu réew mi, alalu réew mi.
Nee na ñi fi jóge ñoo saax saaxee alalu réew mi ba fekkuñ fi dara.
Waaw, mais problème bi mooy FMI en juin def nañ rapport. En juin ils ont fait un rapport. Rapport boobu na dem nit ñi liiri ko la fa nekk. FMI 12 ans Macky Sall amul benn rapport bu critique buñ ma, parce que 12 ans de croissance la ñu am. Sénégal bu Covid 19 amul woon en 2020, aujourd'hui rythme bi premier septennat Macky Sall yoroon bu continuer woon, aujourd'hui àgg nañ émergence wala jege nañ ko. C'est-à-dire 12 ans Macky Sall dafay 12 ans yoo xam ni réew mi dafa dox sur le plan économique.
Mais à quel prix?
Agrégat yëpp dafa nang dafa nang dafa non, dette indicateur u performance économique la. Xam nga loolu ñi ñu bari xamuñu, xam amuñu xam-xam. Du ñu lebal ku ne. Am na réew yoo xam ni, xam nga ñi naan par exemple état en ruine lañ fi fekk. Fen mënta gën a màgg loolu. État bu nërmeelu boo ko amee, doo ñëw ñu jox la 450 milliards ci eurobond, jox la 67 60 milliards ci marché de l'UEMOA. Xam nga lo, c'est-à-dire que pour mën a leb du ko nekk mën a leb. Boo jekkul doo mën a leb. Maanaam état bu jekk la fi Macky Sall bàyyi. Moo tax ñii mën a leb. Ba pare leb États-Unis 17 000 milliards de dollars de dette la ñu am. Loolu garaawul, leb wàññiwul dara ci état. Xam nga lan moo bon? Problème mooy boo lebee fan nga koy dugal. Loolu mooy wax bi. Leb di lekk moo bon, mais leb di investir bonul. Nit sax, nit boo amee sa entreprise bëgg mu développer, da ngay leb investir mu développer. Comprendre nga? Donc loolu garaawul. Maanaam ci gàttal, ci wàllu koom-koom moom, comme ni ko FMI waxee, lii fi ne bu soppeekuwul fii ak fan yu néew, fii ak weer yu néew, musiba naaru laay dina am.
Sénégal war a fay 8000 et quelques milliards ci sunu koppar at wi ñëw, économistes yi wax nañu ko. Est-ce que aujourd'hui loolu du ñëw gën a doon yokk ci xar mi karaw, gën a xoj ci koom-koomu Sénégal?
Waaw, mais parce que góor gi, dama la wax benn affaire. Ni toog ci opposition di critiquer yombe, noonu la yërëm réew jafe. Ma wax la benn affaire. Gérer réew mu mel ni Sénégal, c'est gérer des déficits. Sénégal boo ko yoree mooy tu gères des déficits, maanaam da ngay gérer lu bariwul, lu matul. Bis bu da ngay def ay pexe pour metti la ko. Foofu la réew mi toll tey. Boo xoolee réew mi li mu am ak li muy dépensé, maanaam weer wu dee réew mi li muy fay ci salaire, réew mi li muy fay pour subventionner ay lu mel ni courant wala essence wala gaz, réew mi li muy fay pour fay ay borom, boo ko boolee nga méngale ko ak li réew mi di am, daanaka dina la dese weer wu de weer wu dekk lu ëpp 200 wala 300 milliards yoo xam da nga ko war a wuti. Loolu mooy Sénégal.
Léegi nag, pour nga am loolu, ñaari solution rek moo mën a am. Bu njëkk bi mooy ci fi contexte bi ñu nekk laa wax de, te jàpp naa ne loolu sax du solution, bricolage la. Mooy nga jubóog bailleur de fonds ñu lay jox, wala seen saa yi nga joué ci sa position net di net au niveau de la BCEAO am xaalis, maanaam daal ci taf yëngal ak toppatoo ak kii pour yëf yi mën a.
Gàllankoor yi ngay wax, parce que bu ñu la déggee, ay inquiétude nga am par rapport ak perspective économique yi.
Ah, bu baax.
Lan la ñu mën a jural selon vous?
Justement, léegi li ma bëgg a wax mooy li ñu mën a jural bari na, parce que aussi nit ñi bu ñu demee ba surtout FMI, li mu bëgg ñu def ko. Non seulement yëf yi day gën a metti, mais ñoom daf ni il faut ñu dindi subvention yi nekk ci énergie bi. Subvention bi nekk ci énergie bi mooy subvention bi nga xam ni moo tax prix courant yi wàññeeku.
Tout à fait.
Moo tax prix essence bi wàññeeku, prix gasoil bi wàññeeku, et cetera.
Et loolu c'est pas la première fois, waxoon nañu ko Macky Sall.
Waaw, dafa électricité.
Oui, ba ñu ne woon dañu koy def en 2025, moom lañu ko projeté.
Waaw, xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la. Mais loolu bu ñu ko defee, musiba naaru laay la.
Mbir yi lépp lay yokk.
Yow, nit ñi lekkatuñu, naanatuñu. Nit ñaa ngi bëgg a dee, nit ñaa ngi dem sil xafaar. Nga bëgg a yokk courant beeg ndox beeg gasoil bi, te boo yàqee ndox beeg gaz, énergie bi mooy yokk nga lépp. Fan la nit ñi jëm?
Mais ñoom ci courant.
Waaw, xam loolu du solution.
Subvention bi ñu jëmale ko ci ñu pauvre ñi, génnee ko ci ñi nga xam ne seen doole dafa bëri. Ñoom loolu la ñu orienté.
Nga ni ñu génne ñu
Xam nga dañ ko def une subvention généralisée ci ñëpp. Dañu ne nañu seppi ñi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Sénégal léegi kan la kan Sénégal léegi kan la loxoom jot ginnaaw?
Ah, Cheikh.
Laajal, non, laajaloo sa patron Bougane. Laaj ko ba xam. Non mais je te dis, laaj ko ba xam. Depuis ñii bi ñëwee ba léegi, wala xoolal chef d'entreprise bu la neex, nga laaj ko ba xam ñii bi ñëwee ba léegi, est-ce que loxoom jot na ginnaaw. Sincèrement, tànnal ku la neex au hasard, ku mënti doon. Xam nga Babacar Ngom Sedima indicateur la. Li mu wax, je pense que ku mu yeewul, parce que c'est l'un des plus grands industriels du Sénégal. Loolu la Yàlla def. Dégg nga li mu wax. Xoolal homme d'affaires bu la neex, nga laaj ko ba xam fi ñu toll nii, guddi ñu toll nii, ndax loxoom jot na ginnaaw. Mais solution bi dëgg-dëgg, dama ne la yii tax yëngal la. Xam nga solution bi mooy lan? Faire des réformes structurelles pour redresser, pour développer ce pays. Te loolu la ñu Ousmane Sonko jaayoon. Dafa ñëw ni moom BRT yeeg autoroute yeeg, c'est n'importe quoi, ay FMI, tout ça, yooyu yëpp ay problème la. Affaire bi, il faut développer le pays. Loolu mooy le vrai, c'est ça la solution. Man loolu lay xaar ci Pastef: def ay rupture tey pour que dans 5 ans ñu am autosuffisance alimentaire, def ay rupture tey pour que dans 5 ans, bu ñu amul industrie bu dëgër sax, ñu am un échantillon d'industrialisation, def ay rupture tey ba jeune bu am projet dans le numérique notamment, parce que foofu la àdduna bi toll. Parce que Rwanda bi ñuy wax, Kagame, il a créé des centaines de millions de milliers d'emplois dans le numérique. Est-ce que xam nga lu ma wax, soxna si? Loolu la ñuy xaar. Ma jox la benn exemple. Aujourd'hui, capitalisation boursière bu Facebook, c'est plus de 400 milliards de dollars. Facebook, 2004 lañ ko créé. Capitalisation financière bu Total, nga xam ne 1927 lañ ko créé, 92 milliards la. Est-ce que tu te rends compte? C'est-à-dire Total gi def pétrole depuis 1927, ci bourse tey li muy jar 92 milliards de dollars la. Facebook, 2004 dañ ko créé, deful pétrole, ay données lay jaay.